Ñu ngi koy rek daal di toppee lu jëm ci wàllu rek blanchiment d'argent, nga xam ne daal dina ñeel lu toll ci 125 milliards ci suñuy koppar. Dañ ci ànd ak Dame Ndiaye.
Instruction bu pôle judiciaire financier nag mooy ñaareel bi yoon. Bu njëkk ba, gannaaw buñ ko dégloo ba noppi, dañ ko mujjoon a bay mu ñibbi këram ci coow lu ëpp ci 125 milliards ci suñu koppar yoo xam ne yii dañ ko doon jokkalante. Tey jile nag ci alxemes ji, moom maire bu Agnam delluwaat na ci juge bu pôle judiciaire financier. Gannaaw ay waxtu yàgg lool ñu déglu ko ci teewaayu ay awokam, ci lañ ko mujj daal di daan mandat de dépôt. Ay awokam yi joxe xabaar bi nag nee nañu fi ñu toll ni duñu dugg ci li nga xam ne li moom mooy xóotaayu li ñu toppee seen client bi le di Farba Ngom, waaye fan yi ñu daal di dëgmal danañ ko daal di leeral. Maire bu Agnam, rapport bu CENTIF moo ko teglu loxo, mu war a fanaan niki tey jilee guddoom ko njëkk ci biir kaso bi.
Ñu daal di rek des ak avocat am di maître Doudou Ndoye, nga xam te ne nag daal dina rek wax ne dañoo daal di salfaañe li nga xam te ne moo di àqam ak yelleefam ci bile procès. Ba tax na maître Doudou Ndoye daal dina nag wax ne dafa mel ni dañ leen a daal di dóor ab coup épée ci seen i dënn, ndaxte la ñu doxalee mbir ya dara teguwu ci yoon. Ci faram fàcce xibaar yi danañ ci ànd ak Fatou Abdou Ndiaye ak président Lamine Gueye. Président Lamine Gueye, gis nga ko kon muy mandat de dépôt boo xamante ni daal dina dal ci kaw Farba Ngom.
Waaw, xam naa yëf yi moom ñu bëri njortoon nañ ne fii lay mujjee. Li ma ci xaw a jaaxal nag mooy première fois, première convocation bi, dama déggoon ay avocat am ñu ne le 27 Farba jarul muy dem sax, ñoom ñoo koy teewal. Entre temps nag xaw ma ban évolution moo am ba Farba dem, ñu auditionné ko audition bu gudd sax, ba finalement mu aboutir à un mandat de dépôt bi nga xam ne moom moo koy envoyé prison, en tout cas pour mu def première nuit am foofu ci prison bi. Lépp nag jóge ci rapportu CENTIF boo xam ne aussi wax nañ ne 125 milliards la yoo xam ne xëy na dañu njort ne moom laale na ci. Ba fii nag ñu fàttali ne ñu ngi nekk rek ci accusation ak njort, parce que Farba, jusqu'à preuve du contraire, il demeure quand même innocent. Ça loolu tamit il faut ñu rappeler ko. Te nag xëy na mën nañ ko def mandat de dépôt sax te muy continuer di wéy ak innocence am. Li ci des nag mooy bataille lay nekk entre ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tuumaal pour ñu andi preuve yi nga xam ne mooy wane ni Farba dafa laale ci 125 milliards yi, mais également ay conseils am di ay avocat am, ñoom it lépp loo xam ne tuuma la, ñu fexe teggi ko, setal ko ba nga xam ne bu ñu demee ci jour jugement bi, juge bi moom dina mën a xool bu baax a baax ndax liñ koy tuumaal moom la wala du moom, mu jël ci décision. Li ci des nag peut-être affaire politique la, affaire soutien la. Loolu aussi c'est normal, parce que nit ku nekk am na ñoo xam ne ñoom ñooy say ñoñ, rawatina nag nga mel ni Farba nga xam ne nag c'est une personne quand même importante dans le dispositif politique de l'APR, te nag ku amoon cër la, am tamit base boo xam ne tamit chaque fois mu mën ko gagner largement. Donc c'est normal ku mel noonu aussi boo koy woo ay nitam mobiliser wu pour lui montrer son soutien. Mais je pense que nañu wóolu yoon rek, jàpp ne yoon dina def liggéeyam, te jusqu'à preuve du contraire loolu lañ gëm. Maintenant il est sous mandat de dépôt, mais la procédure va continuer.
Fatou Abdou, tey ji ñu dégg maître Doudou Ndoye mu ne dafa mel ni coup épée lañ leen daal di jam tey ginnaaw procès boobule, muy firndeel ni ñoom avocat yi daal di ñu ànd ak li nga xam te ne moo di décision de justice bi.
Waaw, un avocat, à chaque fois qu'il parle moom daanaka la koy yóbbu mooy défendre son client, donc kooku xaarul ñu teg loxo client wam. Waaye ca mbir yi na mu dooree ca nañu ko waxee woon 125 milliards de francs CFA, boo ko déggee ak li nga xam ne mooy keroog wuyu ji bu njëkk ba ak tey ji wuyu ji bi, xëy na xel mën naa tey ne ku moytuwul Farba Ngom risquerait un mandat de dépôt. Et malheureusement loolu moom moo am. Li tax ñu ne malheureusement, kaso mooy loo xam ne kenn du ko yéene kenn, et kum ci mënti dal ci sa kaw ak lépp lu mu ci mënti doon, dafay doon peut-être journée boo xam ne dina xaw a diis lool ci askan wi, ndax li nga xamante ne moom la ñu teg ci sa kaw présumé la. Maanaam bu ñu koy wax moom mooy dinañu dem ak àtte bi dem ba ci biir pour mën a xam ndax réellement ce qu'on lui reproche moo ko def. Mais li justice jëlagum comme dogal, et justice bi daanaka bi fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Maintenant la justice fait son travail ci li nga xamante ne moom la jàpp ne moom la tuumaal Farba Ngom, muy li nga xam ne moom la dippee détournement deniers publics, waaye blanchiment de capitaux boo xam ne toll na ci 31 milliards de francs CFA. D'après les informations ñu am mooy Farba bëggoon na sax joxe leen ci ay immeuble am comme garantie, mais juge bi moom moo ko bañal ne du ko nangu, daf koy daal di placer sous mandat de dépôt. Ses avocats déposé woon nañu ñu bàyyi ko bàyyi néegandiku, teg ko xëy na contrôle judiciaire, mais juge bi ba tey nangu loolu, nëbb ko jant bi, moom la jël comme décision. Moom moo xam yan raison la am Ak lan la ñu teg ci loxoom ba tax mu jël cette décision. Maintenant xëy na nu ñu ko waxee présumé la, bis bu ñu demee ba ci procès ba Farba taxaw avec toutes les preuves yoo xamante ne ñu ngi ko koy laaj, xëy na su ko indee te lépp lu ñu koy laaj laalewu ca, mu mën a ñibbi këram. Su fekkee def ci laale nag, justice mooy def liggéeyam et ce qu'on a toujours dit, faisons confiance à la justice.
Ñu daal di wax ci beneen actualité, muy ndaje mi nga xam ne tey ji dox na ci diggante gouvernement bi ak ñii di partenaires sociaux yi, liggéeykat yi, seen syndicat yi ak i patronat bi, ngir nag daal di mën a am prox ndoll yu ñu jaar ba daal di teg ay solution yoo xamante ni dina tax suñu réew jënd ci guute koom gi mu nekk. Foofee ca Grand Théâtre dañuy dem fekk ji fa Alassane Balde. Alassane, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ndeye Khady.
Lan la ñu mën a jàpp jamono ji ci waxtaan yooyu nga xam ne sumb nañu ko tey?
Waaw, pour l'instant amagul benn promesse ferme boo xamante ni kii nga xam ne Elimane Joli ñu ko teg ci nga xamante ni mooy frontal yi, ndax gis nañ ne bi mu tàmbalee ba léegi daanaka mi ngi def diagnostic, ndax moom sax mooy yëkkati kàddu jamono ji di wax nag ci réew mi toll nii ci gafagee réew mi, ndax jàpp nañ jamono ji dana jafe lool pour ñu satisfaire li nga xamante ni mooy seen plateforme revendicative. Je pense que foofu la ñu tolloo comme pour l'instant. Wax na nag li nga xamante ni mooy li ñu bëgg ci jëm nag ci nga xam mooy centrale syndicale yi, ñu ànd ak un peu de patience, gunge leen, gunge nguur gu bees bi pour que véritablement ñu mën a indi saafara ci jafe-jafe yi. Ndax wax nañ li nga xamante ni mooy incidence financière bi jëm bi ñu dénk wàllu budget, wàllu fonction publique, muy Olivier Boucal wax na ko, ndax incidence financière xayma nañ ko lu ëpp milliard ak lu genn wàll ak lu toftal ci suñu koppar. Jamono ji dafa jafe la pour nguur bi mën ko rassembler. Li am solo mooy ñu wax ni rek ñi nga xamante ne nag wax ci bëri nañu lool lool lool, Ndeye Khady Thiam. Waa SAMES wax nañ ci, waa SAES wax nañ ci, secteur primaire wax nañ ci, syndicat de l'éducation wax na ci, des centrales syndicales wax nañ ci, ak ñi nga xam mooy patronat bi. Ku ci nekk nag wax na jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy jànkonteel lii ci sa secteur. Waaye li nga xamante ni mooy lii di licenciement yu bëri it également doon na ponk boo xamante ni lu ci ëpp ci yenn centrales yi dellusiwaat nañ ci, nga xam nga xamante ni nag ay ponk la. Ki nga xam ne nag mooy ministre du travail moom it dellusiwaat na, ndax ndaje bi nag dafa du ndaje boo xamante ni ndaje xayma la, ndax accord yi bu njëriñ ci de 2014 la woon, donc 10 ans après muy tey atum ren dafay baax ñu waxtaane ko. Yëkkati nag ay wax na ni am na ay jéego yu am solo yi nga xamante ni def nañ ko, bëri na loo xamante ni faaw ñu joyante ko. Kon boog jamono ji ñu ngi xaarandi ki nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko, yan engagement lay jël ferme pour mën a dalal ñi nga xamante ni pour centrale syndicale, pour que pacte bi nga xamante ni bëgg nañ ko pour 2 ans, ñu dëgg 2025 ba 2027, dara mat jàng ñu bañ a mën a am ci ñu mel ni indi ay saafara. Ñuy xaar lan lay teg ci loxo bi nga xamante ni centrale. Donc foofu lañ toll Ndeye Khady, en attendant ñu ci fàtt ñu yaatoo suñu yeneen jotaay xibaar.
Alassane Balde. Fédération générale liggéeykat yu Sénégal yi ñoom daal deew ñu leen woo ci boobee rencontre nga xamante ni nag la ko waral moo di ab réero ci seen biir, ba tax na organisation yu ànd gësam ñoo leen fa daal di représenté. Secrétaire général adjoint bu FGTSB di nag sàkk ci autorité yi ñu daal di rek fexe ba li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi ñu daal di ko nag saafara, ndax centrale syndicale yi mën a nag daal di gën a concentré wu ci li nga xamante ne moom moo di rek ak yelleefu ñii di.